Jàng ba guddi gi sori, sëriñ bi bég lool, génn jox leen ndab loo xam ni ñu ngi ci def cere, teg ci cere ja cerey ceeb la. Mooy cere ju ñu lay ba mu nooy, teg ci ndawale ginaar.
Waaw. Waaw.
Sëñ bi moom la génne keroog jox ko jàngkat yi, ko Masamba jox leen jàng, joxal ñu doon jàng. Na ngeen góorgóorlu barkelu ci bu baax. Gis ngeen ci cere ji li ciy niru fu ñu laal. Ñu ne ko waaw, mu ne Rasulullah yi ci doon barkelu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullah yi ci doon barkelu. Nee na ngeen barkelu ci, bég na ci seen jàng. Mag ña xéewlu ba àggal nag, jël siwaat daje ci sëñ Tuubaa ni ko dañoo ñëwoon di la sant siwaat. Sëñ bi muuñi, nu ngeen di sante? Ñu ne ko li ñu mayoon, li ñu am ba ñu am ci ndab lu Rasulullah doon xéewloo barkelu ci, njàngum xasida may nu ko, kon sant gi dañuy jàngat xasida.
Waaw.
Sëñ bi ni kon jàng leen laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, muy xasida lillahi rabbil lazi qad jaadali bi xudaa kulli qadiman liman taqdimuhu uhida. Mu ni jàng leen ko. Ñu koy jàng ba àgg ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada.
Karimun lam yasal samada.
Sëñ Tuubaa ne ci xaal ni ñokket. Xam nga benn bayit boobu juróom-ñeenti turu Yàlla yi la ci dëxëñ.
Ci biir bayit wi.
Benn bayit juróom-ñeenti turu Yàlla la ci dëxëñ. Allahu rabbun jalilun malikun ahadun, juróoma ngoog, latifun barrun latifun karimun lam yazal samada, samat ji jox juróom-ñeenti tur.
Barrun latifun karimun lam yasal samad door a ñëw.
Biñ ci àggee sëñ bi nekk ci xaal, daal di génn butéelu parfum boo xam ne maam Cheikh Issa Diène borom jenne moo ko jëndaloon. Keroog moom la ubbi di ko sotti jàngkat yi ba mu jeex, mu sànni butéel bi. Sëñ Massamba raam for butéel bi, mu ne na ngeen góorgóorlu ci sama mbind mii. Xanaa xamul leen ni man mi ko bind maay njanaaw li, picc bu mag.
Waaw.
Yéen ñi koy jàng yéenay laaf yi, ñi koy déglu di kontaan ñooy donko yi. Daal ni nag njanaaw li saabu naawee jëm aljana day yóbbaale ay donqam ak i laafam. Kon sax leen ci su may jëm aljana yóbbuwaale leen. Dégg ngeen ko ñu ne waaw.
Waaw, ñanaaw de daa bàyyi fi. Waaw.
Sëñ Tuubaa ni nag lii ngeen di jàng muy sama xasaayid yi, ëllëg fu ngeen daje di ko fa jàng, donte ci ab ñag la, su ngeen ma gisee su ngeen ma gisul maa ngi toog di leen déglu. Keroog loolu la wax. Kon koo xam ni mën naa am loolu ci Rasulullaay directement, mu ñëw ci moom déglu si xasida yi, ah lu ñu fonk xasida yi doyul.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax boo xoolee benn xaraf rek la wax ci muxaddimaat.
Waaw, benn xarfu nag la wax.
Waaye boo demee ca mawaahibu, ca tarjumaan yu njëkk ja, wax na lu gën a yéemu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga, xam ba ci tarjumaani muxaddimaat ji sax, boo xoolee njàlbeen gi.
Waaw. Waaw.
Boo xoolee njàlbeen gi wax na ko ci képp ku jàng xasida gi.
Waaw.
Daf ni wajxal haadihi al amdaaxa
Yow Yàlla nag ma defal sama tagg yi ma tagg Rasulullaay
min ahabbil maktubaati
na bokk ci mboolem mbind yi nga gën a bëgg yow Yàlla, ci yow Yàlla ak ci moom Rasulullaay ak mboolem sa soppe yi nañ gën a bëgg sama mbind mi.
ilayka wa ilayhi wa ila ahibaika amin ya rabbal alamin.
Nangul ñaan yow mi borom mbindeef yi, na nga bégal
Wa bashir kulliyatahu
sama léppam
alayhi salaatu wasalaam
moom yenant bi, na nga ci bégal léppam ci sama mbind mii ma bind jëme ci moom, ak ci njàng mii ñu koy jàng, ak xool sax jëm ci araf yi fuñ ko fi binde, wala ñu jànge ko fi, wala ñu xool fi jëm ci sama mbind mii, ba keroog ñuy tàbbi aljana ja nga xam ni moom la ñu dig ña ragal Yàlla.
bi kitaabatiha wa qiraatiha wa nadari ila xurufiha xaysu kutibat aw xuri'at aw nuzira ilayha ilal jannati allati wa'idal muttaquna waj'alha
Na nga def sama mbind mii, dégg nga, ci moom
fiha mima tataxanna
yi nga xam ni dinañ koy baamantu di ko woyante di ko jàng
bihi hóorukal xiinu
sa uru ay ni ya ci biir aljana nañuy jàng sama mbind mii.
amin ya rabbal alamin.
Nangul ñaan yow borom mbindeef yi. Nga xam ni kon léegi da ngay xam ni lii nuy jàng nun du ñun rek a koy jàng, waaye ñi tàbbi aljanna jigéenu urul ayni ya dañ ko fay jàng. Wildaan ya mooy ndaw ña nekk, garçon yi nekk ci biir aljana dañ ko fay jàng. Ñay dëkk ëllëg aljana war a texe dañuy jàng xasida yi. Te kat bu ñu duggee aljana julli amatul, sëñ Xaamidu, koor amatul, waaye jàng xasida moom du dakk.
Déedéet. Ah déedéet.
Ba ci biir aljana dañ koy jàngal sëñ Tuubaa, di ko jàngal Rasuulullaay.
Te dafa mel dafa tàmmu àjjana, ndax dafa ne jannati llati ilal jannati llati wa'idal muttaqun.
Waaw, ba keroog ñu tàbbi aljana. Boo déggee sëñ Muntaxa li muy wax naan tey gën a baax rek, di gën a neex, di gën a tawféexe ba àjjana nag, ba àjjana nag, am na fu mu ko teg. Sëñ Tuubaa mii du waxantu yow.
Waxatul jàng, waxatul, waaye gis sax wax.
Ku ko gis fuñ ko fi jànge wala ñu xool fi sama xasida yi.
Xay su xuri at aw nuzira
Nga xam ni sax kooka jàngul daa ubbi xool rek. Xool. Wala kenn ku neex rafet loxo bind ko. Wala ko mel ni sëriñ Xaadim Gueye jolu ko jàng. Wala ku mel ni sëriñ Xaadim Gueye wala Cheikh Diop Mbaye wala Akasa Sam, ñoom bu ñu ko jàngee rek.
Ñu déglu ko.
Na nga ko def mu nekk mbégte ñeele yanant bi fa mu tëdd mu ciy bég. Moo tax waxoon na feneen ni tabasamal muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukkal xanaasi. Nee na saa bu nu jàngee sama mbind yanant bi dina muuñ reetaan. Saa bu nu jàngee sama mbind iblis dina jooy mer. Moo tax koy wax toroxel seytaane boo ko bëggee dégg demal fa ñuy kuréele.
Waaw.
Nii waa Treviso def ca Italie.
Waaw. Waaw.
Fii ñu ko defee foofa lañ toroxale seytaane.
Waaw.
Ndax day wane ginnaaw jooy dem. Fii la ñu bégloo yenant bi ndax fa la yenant bi di tooge di ko déglu. Saa bu ñu koy jàng yenant baa ngi teew di ko déglu. Sëñ bi rek am loolu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Te li fekk ñu ngi koy jàng yonent baa ngay bég.
Waaw. Te lu dul alxuraan du waxi yenant bi xasidaa la gën ca Yàlla, gën la ci Rasulullah.
Dëgg la.
Waaw, moo ko wax foofu sax, wax nga ko léegi. Na bokk ci Yàlla gën a bëgg, bokk ci yenant bi gën a bëgg, ak gaa yu baax yi gëm Yàlla yépp te nekk ay soppeem yi ñu gën a bëgg mooy sama xasaayid yi.
Wa basir kulliyatahu.
Waaw, nga bégal ci nag sama lépp, bégal ci léppam. Waaw, lépp lu ma def ci xasaayid yi na bégal léppi Rasulullah ci biir.
Laa ilaha
Waaw, lépp lu ci ne rek na bégal léppi Rasulullah.
xam nga su ma juumul wax na ko ci xasida ala man ne ku koy jàng na nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam ngay
Waaw. Waaw, mooy jël loxoom teg ko sa bopp di la ñaanal ba keroog ngay àggal, waaye fekk àggale woo du bàyyi. C'est ça. Moo tax Sëñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon, waaye moo bëgg ya Rasulullah.
xoolal xalaa man am na ay salaatu yum daje. Salaatan turaqi li naylul ula.
Waaw.
Salaatan turini huna wajhahu.
Waaw, nga xam ni salaat yoo xam ne da lay wan jëmmi Rasulullah fii ci àdduna avant faatu yu jot.
Ah
Waaw, mooy boobu. Na nekk salaatu joo xam ne ku ko jàng gis Rasulullah direct jëmmam avant ngay faatu.
salaatan turini huna wajhahu.
Waaw, ndax mooy salaatu joo xam daf may wan fii xar kanamam ma gis ko directement avant ñuy dem fële.
Ayaana li yashfiya xalbin jareex.
Bu ko defee loolu dina mën a seral sama xol bi nga xam ni amoon na lu ko naqari, lu ko metti, mu seral ko ba mu sedd guy ndax gis gi ma ko gis Rasulullah. Te ñu moom rek la bëgg. Nee na xat yi jaaltuhu turaban alayhi yaa laytahu laxazani bi fadlihi.
Ca
Nee na sama lex def naa ko ci suufu dalu Rasulullah bi fi muy joggi, muy jaar ci kaw sama lex bi. Aka neexoon moom Rasulullah mu ges sama xool ma, daal may teg bëtam bari muñ ma. Dellu ni yaa layta nii maraxtu taxta xaddami xadd ya aw laxazani bi karamih. Nee na aka neexoon sama lex bi ma mën koo teg ci suuf si Rasulullah di joggi, mu may gestu rek di ma xool, aka neexoon ma mën a am loolu. Dem ba mu yàgg mu ni xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaaha aqraba. Nee na su fekkee tànk rasulullahi dafa nar a jaar ci kaw dég wala jiit, man sëñ Tuubaa nañ jël sama lex mu jiitu fa. Dég ba bënn sama lex, jiit ja fitt sama lex te tànk rasulullahi bi mucc. Ndax sama lex mooy protection tànku yenant bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp lu ko war a gàllankoor. Foofa la teg yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni bëggam yenant bi amul ku ko deuxièmeal sëñ Tuubaa.
saraftu lisaani wa xalbi maan.
Waa déggal, nee na soppi naa sama làmmiñ dégg ak sama xol, ñoom ñëpp laa boole soppi jëmee ko fan.
Wa xalbi maan. Ilal mubtaxa minhu xayrul futuux.
Waa jëmee ko ci nga xam ni moom la Yàlla tànn, sélectionné ko ba mu gën ñëpp, te ci moom ci la ñuy jëlee ubbiku yëpp, victoire yëpp ci moom lay jógee, ndam yëpp.
Murabban murabbin.
Mooy ko yaru lool waaye di ko ñu yar, ndax Yàllaa ko yar. Xam nga yeneen di moo waxoon adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Nee na yenent bee ma yar rafetal, Yàllaa ma yar rafetal sama yar. Moo tax moo gën a yaru ci mbindee fi yenent bi. Xanaa xam nga sëñ Xaamidun ko daan wax ak moom da lay déglu ba nga àggal du la dog. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam D'écoute.
Sallallahu alayhi wa sallam. Capacité d'écoute.
Loolu sëñ Tuubaa naan musghin li xaakin. Waaw, nee na mooy musghin li xaakin. Bi mu ne bisrun bisrun li baakin.
Muskin li saakin bisrun li baakin.
Waaw, waaw, déggal lu mun njëkkay wax.
Mudxin li xaakin wa zinidaay. Muskin li saakin.
Muskin li saakin mooy képp ku am problème di ko jàmbat, boo ñëwee ci rasulaay mooy kiy dindi sa problème, dootu amati problème. Muskin mooy kuy jeexal jàmbat, dégg nga. Li saakin ñeel képp ko doon jàmbat, yenant bi dindi sa njàmbat.
Bisrun li baakin.
Mooy mbégte ci képp ko doon jooy ak problème bu la jooyloo, boo gisee rasulaay sa problème jeex.
Door a ñëw ci musxin li xaakin.
Mooy aji xerawlu ci ku koy nettali. Lu sa version gudd gudd tegginam moo tax du la dog, da lay déglu ba nga àggal.
Wasini daay.
Moo xam ku koy woo wala ku koy yaakaar, da lay déglu ba nga àggal.
Da lay déglu.
Da lay déglu ba nga àggal, du dog kenn.
Nasihun bila xissin.
Sëñ Tuubaa nee na mooy kii laabire te du la laabire ba noppi di la ñax naan budul woon ak man diw torox maa ko wan yoon.
Alimun muallamun.
Mooy jàngalekat bi nga xam ni dafa xam ba noppi mën a jàngale.
Saqiyun bila mannin.
Mooy aji tab ji nga xam ni dafa tabe ba noppi du la ñax may la ba noppi naan maa ko dimbali.
Waaye kalaaman yu layinu.
Mooy ki nga xam buy wax ak yow wax ji day nooy teggi ne ndànk lay waxee ak yow ak éloquence am. Sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye kenn du Sëriñ Tuubaa, moo ko mën a tagg, moo ko mën a tagg, moo ko xam, moo yor catalogue bi nag.
Waaw, moo ko xam. Waaw, catalogue bi moo ko yor, moom moo yor catalogue bi.
Waaw.
Waaw, kooku mooy décortiquer.
Billaay barke Sëriñ Tuubaa.
Loo déggewul fi moom rek dégg la.
Déedéet, loo déggul ci Sëriñ Tuubaa déggoo.
Waaw.
Sëñ Amidou. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag mooy kawteef gi, loo déggul ci moom déggoo. Waaw, déggoo.
Waaw.
Dégg nga na mu tontoo Muhammadul Busiri ca Burdu.
Waaw.
Xam nga Burdu, Burdatul Madih, mu nga commencé ca amin tazakuri jiraanin bisi salamin mazajta dam an jaramin muqlatin bi dami am hëbbati riihu min tilqaai kazimatin wa aw madal barqu fi zalmai min idami wa ma li aynayka in qulta fufa hëmata wa ma li qalbika in qulta stafiq yahimi.
Ci
Daa di joxoñ ñi a yaxsabu sabbu anna al xubba munkatimun maa bayna mun sajimin min huwa muttarimi lawlal hawa lam turix daman ala talalin wala arixta li zikril baani wal alami. Xasida googu Burdu di ko topp nag ba àgg ca fa mablaghul ilmi, moom Muhammadul Busiri, fa mablaghul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillaahi kullihim.
fiihi annahu xayru xalqillaahi.
Loolu la waxoon. Dafa woy xàbbu wu njëkk wi, dañuy waxkat, jàngalekat, bindkat, taggkat bu waxoon ba waxam di jeex quintessence wax ngir bëgg a tagg Rasulullaay, fa muy yem rek mooy daal luum naa taxaw te xam ni rek mbindéef la.
Waaw.
Waaw, moo gën ñëpp waaye mbindéef la.
Xayru xalqullaahi kullihim rek.
Kullihim yi dafa gën mbindéef yi rek. Nee na foofu la waxkat di yem. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee reprendre bayit bi ci raaya, te kat xeebu leen.
Waaw.
Dafa wax ni Buseyru, Xaasaan, ñun ñoom ñëpp ñu waa mu ne xat baraxu, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu, ay sang lañu, ay tàggkat lañu.
Kaabun wa Hassaanu wal Busayru
Waa Kaab wa Xaasaanu wal Buseyri xat baraxu wa kulluhum si'ruhu nuurun wa asraaru. Koo gis ci ñooñu waayam ya leer la, secret la, baax na lool, rafet na. Waaye nag li leen trompé mooy fa mablaghul ilmi fiihi annahu basarun. Dañ koo woy te bëgg a employé xel di ci natt yarantu bi ba àgg ci naan mbindeef la, dafa gën mbindeef yi.
di xalaat
Man Sëñ Tuubaa maan leen, waaye nag wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru.
aqlun wa afkaaru.
Mu ne yanant bi xel ak xalaat àggul ci moom a tax.
Bu leen ko xiyaas nag.
Duunahu mooy àggul ci moom, da koo cëkk.
Falaa taxiisu
Falaa taqisoo, kon bu leen xiyaasati ibna Abdillahi bil fudala, doomi Abdoulaye ji bu leen ko xiyaas ci boroom ngëneel yi.
ibnu abdillahi bil fudala, ndax innal kawaakiba,
Ndax nee na innal kawaakiba, biddiw yi, ñu ne ko waaw, mu ni bu weer wi génnee yux fiha si ni maaru weer wi da leen di muur. Booy soow naan biddiw sàngam biddiw sàngam ba gis weer wi, xanaa mën a noppi rek ni weer waa nge. Sëñ Tuubaa nee na koo fi coow ngëneelam rek bu Rasuulullaay génnee nga xeeb ko, ndax la mu am yenant beeg ko abal.
da leen a tontu orienté leen.
Orienté leen nag.
Wa annahu duunuhu aqlun, door a ñëw ci falaa taxiisu.
Aqlu afkaaru. Ndel nag falaa taqisu ibnu abdillahi bil fudala innal kawaakiba yux fiha sinni maaru lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun law wujjihat nahwaha kullul wara xaaru.
Kullal wara aaru.
Nee na yenant bi gën gi mbindéef am na martaba, am place, am daraja, am dayo boo xam ne ci Yàlla buñ ko muriloon mbindeefi Yàlla yépp yi mu sàkk ñéppay gërëm ci biir leer gi attanuñ ko.
Sëñ Ablaye, Sëñ Tuubaa mooy kan?
Sëñ Tuuba.